Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma baad. Ginnaaw loolu, mbokk yi, ñi ngi ñëwaat ak yéen ci suñu jotaay yi nga xam ne moom lañ tuddee melokaanu, moom lañ tuddee ay jikko yoo xam ne dañ koy jukki ci dundu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey jii nag suñu ñetteelu jotaay, ñu jagleel ko jikkoy dëggu. Dëggu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëggu gim dëggu woon. Suñu Boroom subhanahu wa taala mi ngi wax ci Alquran ne: yaa ayuha alladina amanu ittaqu llaha wa kunu maa saadiqin. Nee na yéen ñi gëm Yàlla, ragal leen Yàlla, ngeen ànd ak ñi nga xam ne ñooy way dëggu ya. Dëggu nag, suñ ko waxee, mooy làmmiñ wi li muy wax mu dëppook li am, naka noonu tamit cër yi li nga xam ne moom lay jëf mu dëppook ndigal ya, waaye li nekk ci xol bi it ak li nekk ci làmmiñ wi ak li cër yi di jëf na nekk benn. Kon dëggu ci ñett lay am: dëggu ci làmmiñ, mooy ci li ngay wax, waaye dëggu ci jëf, waaye dëggu ci biir, mooy biir xol bi ak dëggu nekk ca. Loolu moo manqué naafeq yi. Naafeq yi ñoom, li julli ñiy def yépp dañ koy def, dañuy julli, dañuy woor, waaye dëggu wuñu ci biir. Ci seen biir xol la ñuy def yépp gëmuñ ko, dëgg gëmuñu ko, te bu ñu weetee duñ ko def. Dëgg googu nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee yeggoon ci martaba bu kawe kawe kawe. Suñ Boroom subhanahu wa taala mi ngi wax ne: walladi jaa bisidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Walladi jaa bisidqi, nee na ki nga xam ne dafa indi dëgg ba noppi dëggal ko. Suñ Boroom melal ko ne moom dëgg la indi. Suñ Boroom wax ne: walamma raa almuminuuna al ahzab qaalu hada ma waadana allahu wa rasuluhu wa sadaqa allahu wa rasuluhu. Nee na ña gëm Yàlla, ba ñu gisee coalition ba, mbooloo ma ñëw bëgg a dal seen kaw, yéefar yi, nee na ñoom ñëpp li ñu wax mooy: lii lañu Yàlla kub yonenteem doon dig, waaye wa sadaqa allahu wa rasuluhu, Yàllaa kub yonenteem di wax nañ dëgg, Yàllaa kub yonenteem wax nañ dëgg. Kon Yàlla melal na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir Alquran ne ku dëggu la, lépp li muy wax dëgg la. Kon suñu Boroom subhanahu wa taala dafa sàmm yonente bi ci wax lu dul dëgg. Lépp loo xam ne génn ne ko ci làmmiñam, lool yi dëgg lay doon. Moo tax sax ña nga xam ne ñooy waa Quraysh, ñu yéefari Màkka yi, ànd ak weddi gi ñu daan weddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñëpp dëppoo ne yonente bi day ku dëggu la. Ñoom ñëpp xamoon nañ ne du wax lu amut. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba suñ Boroom wàcce ci moom laaye ji, wa anzir ashirataka al aqrabin, yonente bi dafa yéeg ci montagne bu kawe ci Makka, muy as-Safa, daldi woo arab yi, woo ay mbokkam, ba ñépp dajaloo fa. Nga xam ne sax nit su mënta dem day yónnee ne: diw sàngam, demal ma ñu xool Muhammad lan lay wax. Ba ñu ñëwee ñoom ñëpp, yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne leen: ndax su ma leen xibaaroon ne am na armée bu mag boo xam ne mi ngi ci ginnaaw montagne bi, mi ngi ñëw ngir songu si leen, ndax su ma leen waxoon loolu di ngeen ma gëm? Nee na ñu ne ko: yow day mësuñoo xam ci yow wax lu amut. Yow ba nga juddoo ba léegi, yaroo ci ñun, màggee ci ñun, mësuñoo xam ci yow lu dul dëgg. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne leen nag: inni nadirun lakum bayna yaday azabin shadid. Kon nag maa ngi leen di xupp ci mugal mu tar mu nekk ci seen kanam, su fekkente ne gëmoo leen Yàlla, topp ko, wéetal ko moom kese. Ci boobu la Abu Lahab wax ne ko: tabban lak, Ne ko tuskare ñeel na la, xas ko, ne ko ndax lii moo tax nga dajale ñu? Ci la suñ borom subhanahu wa taala wàccee ay wàccee saaru tabbat yadaa abi lahabi wa tabb, ne ko yow yaa alku, yow Abu Lahab, yow ci boppam yaa alku. Kon loolu day wane wax giñ ko wax ne ko yow mësuñoo xam ci yow lu dul dëggu, day wane ne ñoom ci boppam ñu ngi doon seede loolu, te ñooñu ñooy ay noonam. Boo ñëwee ci xadiisu Hiraql, muy xadiis bi nga xam ne yéefar yi dañoo doon tukki dem ci côté Cham, fekk buur ba fa nekk ci waa Rome la, waa Ruum, ay nekk ay chrétien. Ñooñu biñ déggee ne am na ay arab yu dugg ci dëkk bi, dañ leen a woolu ñu ñëw, parce que boobu dégg nañ ay rumeur ne am na yonent bu feeñ ci réewu arab yi. Ñoom ñu bëggoon leerlu loolu, bëgg a laajte. Buur bi woo arab yooyu. Ki jiite woon délégation boobu ci arab yi muy Abu Sufyaan. Boobu Abu Sufyaan duggagul ci lislaam, mi ngi nekk noonu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, bokk ci noonam yi gën a mag. Bim ñëwee mu ne ko dinaa la laaj ay laaj. Buur boobu muy Hiraql, bokk na ci laaj yim laaj Abu Sufyaan, daf ne ko ndax kooku di wax ne ab yonente la, ndax daa ngeen ko tuumaal ci wax lu amut lu jiitu muy wax ne yonente la? Ndax mas ngeen koo jàpp wala mas ngeen a gis ci waxam lu waroog dëgg? Abu Sufyaan daal ne ko déedéet, loolu day mësul am moom. Wax dëgg Yàlla, ànd ak noonoo giñ koy noonoo lépp, ànd ak liñ koy xeex lépp, mësuñu dégg ci moom mu wax kàddu goo xam ne du dëgg. Loolu moom mësul am. Ba mu ko laajee laaj yépp, ay laaj yu gudd la. Ginnaaw loolu Hiraql dafa jël kàddu gi di wax buur ba. Buur bi bokk na ci lim ko wax moom Abu Sufyaan, ne ko laaj naa la léegi ci bi may laaj, ci bi may lay laaj, laaj naa la ne la ndax mas ngeen koo tuumaal wax lu amut, nga ne ma déedéet. Ba nga ma waxee loolu ci laa xam ne kii du bàyyi waxal nit ñi lu amut ba pare dem di waxal Yàlla lu amut, loolu mënta nekk. Maanaam doomu aadama yi rek mosu leen waxal lu amut, mu ne munu faa bàyyi doomu aadama yi di leen ñàkk a waxal lu amut, dem ci suñ borom di ko waxal lu amut, loolu mënta nekk. Kon loolu day tegtale ne kon li mu woote dëgg la, day tegtale ne kon li mu wax dëgg la. Te loolu buurub chrétien boobu moo ko wax, moo ko seede. Jëlee nañ ci Abdullah ibn Mas'ud ba tey mu nettali nee na kenn ci waa Lansaar yi, mooy ñi dëkkee woon Madina dalal yonente bi, kenn ci ñoom ku naan Saad ibn Muaz dafa demoon Màkka, dafa doon tukki daal di jaar Màkka bëgg a umra. Fekk am na fa xarit boo xam ne ñu ngi ko tuddee Umayya ibnu Xalaf, ci yéefari Màkka yi la bokkoon. Moom Umayya bu daan tukki moom it bu jaaree Madina ci Saad lay dal, moo tax Saad tamit bu ñëwee Màkka ci Umayya lay dal. Ñoom ñaar daal ay xarit lañ, waaye Saad boobu jullit la, gëm na yonente bi, waaye Umayya boobu nekkul jullit, gëmut. Saad ibnu Muaz ñëw ci kaaba gi di wër kaaba gi. Ba muy wër kaaba gi, Abu Jahl gis ko. Abu Jahl bokk na ci yéefar yi gën a mag, ne ko xanaa kii du Saad, ndax dañ lay bàyyi ngay wër kaaba gi te dara du la jot ak li ngeen ñu def, dem fat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam, ñooñu gàddaaye woon jóge Màkka, yéen ngeen fat leen Madina, kon duma la bàyyi ngay wër kaaba gi. Nee na ñu xëccoo foofu xaw a xeex. Nee na Umayya daal di wax Saad ne ko bàyyil kii moom mooy sangu gox bi, moo fiy sang, moo fiy kilifa, kon bul yëkkati sa kàddu ci kàddoom. Nee na Saad ne ko wax Abu Jahl ne ko boo ma teree ma wër kaaba gi, yéen seen yoon boo leen di jëli marchandise, il faut ngeen jaar ci suñ dëkk, foofu mooy seen yoon, te ba saa boo leen fa jaaratee dinaa dagg marchandise bi, maanaam dinaa leen kar, dinaa leen kar. Loolu la ko wax. Ñu daal di jàppante Saad ak Umayya, Ci boppam ba Saad mer ne ko: yow sax Umayya, dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne yow moo lay rey, mu wax ne moom dina la rey yow. Ba mu waxee loolu Umayya daal di tiit, dellu ci soxnaam ne ko: xanaa déggoo li Saad wax? Nee na day dafa dégg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne moom moo may rey. Naw si ne ko: loolu day bu fekkee moo ko wax dëgg la, ndax kooku day lu mu wax dëgg la. Mu ne ko: kon loolu moom bay boo nga xam ne dina am. Kon ay fan yu néew rek ab xare Badar taxaw, yéefar ya war cee dem jàmbaar loo ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba Umayyatu ibnu Xalaf waaj nar a dem, soxnaam ne ko: xanaa doo fàttaliku lala sa mbokk ma waxoon, lala sa xarit ba waxoon, ne woon na la Muhammad nee na moo lay rey, kon bul dem. Man bu ma sañoon bul dem, da ngay yónnee. Bam nar a def loolu, daal di toog bañ a dem, ne du dem ci xare ba. Waaye Abu Jahl moo ñëw daal di wax ak moom ne ko: yow ci kilifa yi nga bokk, ci sang réew, ci sang dëkk bi nga bokk, kon yow waroo dem, kon yow waroo toog. Ne ko sax wala boog nga dem nga ànd ak ñun sax 2 fan 3 fan, bu la neexee nga daal di dëpp. Ci noonu ci la Umayyatu ibn Xalaf ànd ak mbooloo ma dem ca xare Badr, fa la ñàkkee ba kanam, fa lañ ko reyee. Loolu rek liñ ciy déggee mooy ñoom ñaar ñëpp, muy Umayya ak soxnaam, xam nañ ne yonent bi lu mu wax dëgg la. Kon xamoon nañ ne ku dëggu la, ànd ak ne ñooñu ñu ay noonam yu gën a mag. Moo tax yéefar yi weddi gi ñu weddi yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, teguñ ko woon ci ne kii waxul dëgg wala kii li mu wax du dëgg, gëmuñu ko, déedéet, waaye ci yeneeni calcul lañ ko tegoon. Moo tax suñu Boroom subhanahu wa taala wax ne: fa innahum laa yukazibuunaka walakin alzalimina bi ayati llahi yajhadun. Ne ko ñii ngay woo mu yéefari Màkka yi weddi wuñ la de, weddi wuñ la de, xam nañ ne wax nga dëgg, waaye ñoom ci aaya Yàlla yi la ñuy weddi. Ginnaaw biñ ko xamee, biñ xamee ne dëgg la, dañ cee dëgg seen tànk, lànk bañ ko topp. Moo tax al Axnas ibnu Shurayq bi mu laajee Abu Jahl, ñoom ñaar, dafa laaj Abu Jahl ne ko: yow Abu Jahl, wax ma sa diggante ak Yàlla, man ak yow rek ñoo nekk fii ci jotaay bi, ndax Muhammad mii jàpp nga ne wax na dëgg wala waxul dëgg? Nee na Abu Jahl ne ko: maa ngi giñ ci Yàlla ne Muhammad dëgg la wax, maa ngi giñ ci Yàlla ne Muhammad ku dëggu la, te mësuñ koo xamee wax lu amut. Waaye moom famille bi mu bokk, teraanga yu bari ak jaloore yu bari ñoom ñoo ko nar gàjjoo, ñoom ñoo ko am, ñoom ñooy leel ujaaji, ñoom ñoo leen di jox ñam, ñoom ñoo yore kaaba gi, lu jëm ci kaaba gi ak dalal gani ujaaji, yooyu yëpp ñoom ñoo ko yor, teraanga yooyu, ba noppi bëgg cee dolli teraanga ak yonente feeñ ci ñoom. Kon yeneen giiri arab yi kon lan la ñuy am? Ñoom seen famille rek ñoom ñoo am ay jaloore yu bari, kon yeneen giir yi lan la ñuy am? Kon moom foofu la teg weddi gi mu weddi yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mooy ci mbiru ay mbirum askan ak yooyu, waaye tegu ko ci ne Muhammad lim indi nekkul lu wér. Kon ñoom xamoon nañ ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam ku dëggu la woon. Abu Zar day nettali nee na rakkam bu naan Unays, ci jamono ji Yàlla di doog a yónni yonente bi sallallahu alayhi wasallam, muy doog a feeñ, nee na dafa ñëw Màkka. Ba mu ñëwee Màkka gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ba mu dellusee daal di may wax ne ma: Màkka de ba mu fa demee damaa dajeek waajoo xam ne nee na Yàlla moo ko yónni. Nee na ma ne ko: nit ñi lan la ñuy wax? Mu daane: ah, nit ñi day am na ñu naan woykat la, ñi naan poète la, ñi naan njabarkat la, ñi naan gisaanekat la. Nit ñi daal wuute nañ ci mbiram. Te Unais dafa nekkoon ci ñi nga xam ne ci poète yu Màkka yi, ñi mënoon a woy shi'r, nga xam ne ku xamoon làkku arab la, xam na liy woy ak li nekkul woy. Nee na mu ne ko: man day gisaanekat yi seeni wax déglu naa ko, ñi dàqa woy seeni wax déglu naa ko ba xam ko, waaye kii lii muy wax Nuróowut ak wax yooya, nuróowut ak ay waxi way. Ne ko maa ngi giñ ci Yàlla day ne moom kii ku ko ne jàkk xam ne ku dëggu la. Ñoom ñi koy tuumaal kat ñoo waxul dëgg, waaye kii ko ku ne ko jàkk xam ne ku nit ko dëggu la. Loolu la ko Unays wax. Ci loolu ci la Abu Dhar fas yéene dem Màkka. Ci la demee Màkka ba gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba dugg ci lislaam ndax loolu. Kon ñoom xamoon nañ dëggu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yegg nañ ci sax ci ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax boo ne ko jàkk rek xar kanam gi da ngay xam ne kii nit ko dëggu la. Te loolu ñëw na ci qissatu Abdullah ibn Salaam. Abdullah ibn Salaam day nettali nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee Madina di doog a gàddaay si, doog a yegg si, nee na nit ñi dem di xooli, kenn ku nekk dem di xool. Nee na man tamit ma bokk ci nit ñi ñëw di xool. Nee na ba ma ñëwee jàkk xar kanam gi laa xam ne xar kanam gii du xar kanamu ku dul wax dëgg. Ba ma nee jàkk xar kanamu yonent bi laa xam ne xar kanamu ku dëggoo ngi nii. Kon ci xar kanamam rek nit ñi dañ ci xamee ni kii ku dëggu la, ku yoroon jikko yi dëggu la. Bokk na ci liy tegtale dëggu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam seedeeb suñu yaay Xadija mi nga xam ne bokk na ci ñi ko gën a jege yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ko Jibril feeñoo xaaru Xira jox ko alquraanu karim, wàcce ci moom waxyu. Yonente bi ci njëlbeen dafa tiit ba dellu ci Xadija, ci soxnaam, ne ko man day damaa ragal ci sama bopp, damaa tiit ci sama bopp, li ma dikkal xaw ma lan la. Waaye bokk na ci li ko Xadija wax ngir defal ko, ngir xamal ko ne ko Yàlla du la toroxal, bokk na ci lim ko wax ne ko fa wallahi maa yuxzika allahu abada innaka la tasilu rahim wa tasduqu alxadis. Bokk na ci lim ko wax mooy ne ko yow da ngay jokk mbokk, waaye tamit li ngay wax lu dëggu lay doon, ku dëggu nga, doo wax lu amut mukk, kon yow Yàlla du la toroxal. Naka noonu ñam daan àndal ci wàllu commerce, ci liggéey, ndax nit dañoo wax ne ngir nga xam nit dëgg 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 da ngay ànd ak moom tukki wala nga dëkk ak moom ngir nga mën koo xam. Waaye dajeek nit ñi rek doo mën a xam mbiram, waaye boo jëflanteeg moom ci wàllu alal ci ngay mën a xam kii dëggoom fan la toll ak maanoom ak mbaaxam. As-Saib dafa wax ne ñëw naa ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis, nit ñi nga xam ne xam nañ ma di ma tagg, di wax ne kii kat nit ku baax la, nit ku di ma waxal lu baax. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen kii de maa leen ko gën a xam, maa leen ko gën a xam. Nee na ma ne ko wax nga dëgg de, yaa ma gën a xam. Daan ne ko yow de, yow yonente bi, nekkoon nga sama associé, ñoo bokkoon ànd tukki di liggéey, waaye day lu baax laa xam ci yow, nekkoon nga ku dëggu, koo xam ne doo werante, doo maslaa ci loo xam ne nekkul dëgg. Kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam fu mu mas a dem, ñi ko mas a xam, ñi mas a dund ak moom ñépp dañ koo seedeel jikko ji nga xam ne mooy jikkoy dëggu. Moo tax ba ay nit ñëwee ci Abdullah ibn Amr ibn al-As, nga xam ne kenn la ci saxaaba yi, nga xam ne lu yonente bi masaan wax da koy bind, lépp la daan bind, lu yonente bi masaan jàngale yépp da koy bind. Ay nit ne ko bàyyi lii ngay def, lépp lu yonente bi wax nga bind ko, te yonente bi nit la, yenn saa yi mu mer, yenn saa yi mu kontaan, kon xamal li ngay bind. Ba mu ñëwee wax ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko ne ko bindal, ne ko bindal uktub, ne ko waat naa ci Yàlla ne lii génnee sama gémmiñ lépp dëgg la, amul dara luy génnee ci sama gémmiñ loo xam ne nekkul dëgg. Ne ko laa yanbaghi lii an aqula fi zalika illa xaqa. Ne ko même su ma meree, même su ma bégee bég mu mbég mu ëpp ci jamonoy mbégte ak ci jamonoy mer, lépp lu may wax dëgg lay doon. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom subhanahu wa taala defaloon na ko jikko jooju. Ñi nga xam ne nag ñoom la Yàlla yónni ci moom, ñu war koo roy ci jikko jooju, muy jikkoy dëggu, dëggu ci làmmiñ, ci seeni wax, dëggu ci jëf, waaye dëggu ci ay jikko, dëggu ci xol, di nekk ci sa biir xol yam ak li nga xam ne moom ngay feeñal ci bitti.
Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
من قلبها.